Ñii may jàkkaar lool ak tribune bii ma féete gauche, ñépp jóg ñu àndandoo wax ni jërëjëfe Serigne Touba. Dama bëgg ñépp jóg ñu àndandoo wax ni jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen jëf, mën ngeen a toogaat. Bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñi ngi sàkku sa ndigal, ndax Serigne Touba dafa wax ni laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni. Yaa fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha, yaa fi toog toogaayu njabootu Serigne Touba, yaa fi toog wuutu Serigne Ahmadou Mokhtar ci jataay bi. Kon ñu ngi sàkku sa ndigal pour yëkkati kàddu. Jërëjëf. Asxaaba samaati suyuux al ajilla, asxaab al maali assaada al wuzara, mumassili xukumati sénégaliya, asxaaba saadati al sufara, mumassili al bi'asaati diplomasiya, asxaaba saada munazamat ahliya, alxudur alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sunuy kaddu, kaddu yu gàtt lay doon. Li ñu fi dajale tey mooy fàttaliku 100 at gannaaw bu fi Serigne Touba jógee. Serigne bi 1927 la fi jóge, bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mbooleem ñi bokkal Serigne Touba ak Cheikh si, ak ñi bokk ak Serigne Touba Momar Anta Saly, ak ñi bokkal Mamaaram ñépp. Bu nu demee tey mu mat 100 at, ñu koy fàttalikuwaat, day wane ni Serigne Touba sunu borom nangu na liggéeyam. Ndax bari waa na ñoo xam ni taxawaloon nañ tariixa, mais gannaaw 100 at seen tariixa day dellu di gën di wàcc di jëm ci suuf. Waaye ku xool yoonu murit fa tabarakallaahu xam na ni Serigne Touba li mu bëggoon dénkoon ko Cheikh Moustapha ak njabootam, fa tabarakallaahu matal nañ ko. Cheikh Mamadou Muntaxa nag lii lépp moom la, ndax liggéey bi moo ko jëlal boppam, njëkk a yëkkati 100 million def ko ci, jox ko Serigne Cheikh Abdoul Aziz mi, jox ko ndawam lële muy Cheikh Mamadou Bassir Abdoul Qadir, mu indi ko jox ko Serigne Ahmadou Mokhtar, mu yëkkati ko teg ko ci loxol Serigne Abdoul Aziz mi, Serigne Cheikh Mbacke, ngir bis bi mën a jag. Kon Cheikh Mamadou Bassir, Serigne Mountakha ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm. Taxawaayam ci yoon wi, li sëriñ bi bëggoon, naaloon ko, yéene woon ko, bëggoon ko ci yoon wi, la ci gën a ëpp solo muy xam-xam, fa tabaarakalaaw bi mu ñëwee da koy yëkkati dundal ko. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant sëriñ Ahmadou Mokhtar, xalifa Daaru Xuddoos, ci pas-pasam, ci taxawaayam, ci bëgg lu baax, ci nekk ci gannaaw ay kilifaam. Sëriñ Ahmadou Mokhtar, yàlla na ko fi yàlla bàyyi. Di sant Cheikh Mamadou Bassirou Abdoul Khadir. Damay wax ni zuriyatan tayyibatan, zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu googu sunu borom doon ñaan boromam, mën nañ koo firi ci yow, ndax mën naa ni depuis 2009 lañ la jox cër bii. Bariwaa na ñoo xam ni bu tege woon ci seeni loxo wadd na bu yàgg, nga yor ko ci yaatu dënn, ci baax, ci mën a muñ, ci nekkub taalibe, ci gëm Serigne Touba. Kon ñi ngi lay ñaanal yàlla sàmm la, yàlla jàppale la. Di nuyu Serigne Fallou Mbacké mii mu Serigne Abdullah mu Serigne Ibrahim, di ko yàlla baaxal, teel fee ñëw ci suba. Di nuyu Serigne Abdul Karim mu Serigne Abdou Aziz Baara, di kilifa ak Serigne Abdou Aziz mii. Waaye di nuyu Serigne Moustapha mu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Serigne Moustapha, ñi ngi sant sarak ji Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, Liggéey bii, engagement ak volonté ak détermination bu mag la ci àndal, ànd kook mbokkam yépp. Kon ñu ngi koy sant ci sa tur. Bu ma ko tuddee, tudd Serigne Ousmane, tudd naa njabootu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké gépp. Waaye di sant Serigne Cheikh Mbacké laay, dama koy wax ni ko Seydina Limaamu dafa waxoon ni yéen sama njaboot, seen mbokki diine mooy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu demee seen kër, fekk nañ fa Serigne Cheikh Mbacké laay, yaa ngi ni toog, fekk fa Serigne Bassirou, fekk fa Serigne Fallou, ñépp a nga fa. Te loolu mooy wane ni sa waajur ku bëggoon lu baax la. Ma ñëw ci sunu waajur bu baax wi, Serigne Mansour, Serigne Mansour Sy Malick, jërëjëf. Teel nga fee ñëw bi sa mbokk mu baax mi ñëwee, Serigne Bassirou yaa ko gàttandu, yaa ko dalal. Kon diggante Tiwaawoon ak Touba du ñu ñaari kër, genn kër lañu. Ngeen xam ko, di ko dundal, di ko mottali saa su nekk. Ma ñëw ci jëwrin Serigne Mbacke yu fay. Serigne Bassirou, maa ngi lay seedal ni liggéey bi bu melee nii, gannaaw Serigne Mountakha, Serigne Mbacke yu mi kenn mënu ko ci liggéey bi, kenn mënu ko ci. Bi nu ñëwee, dafa jël yëf yi ci loxol boppam, téel ko boppam, yëkkati 20 millions def ko ci, boole ko xeeb ko. Loolu mooy li ñu mën a tudd ca kaw, bokkut ak li nga xam ni def na ko ci suuf. Kon Serigne Mbacke yu, jërëjëf. Monsieur le ministre de l'Intérieur, ñi ngi lay sant di la gërëm. Yow nit ku baax nga, nit ku yaru nga, ku bëgg lu baax nga, ku am respect ci doomu aadama nga. Ba nga nekkee gendarmerie, saa su nekk lépp lu xew ci yoonu murit, bu Samba Diaw ñëwee ci yow ci turu jëwriñ Mbàkke yu fay, mais da nga ciy taxaw taxawaay bu am solo. Kon ñu ngi lay sant, di sant say kilifa, di sant monsieur le premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Serigne Moustapha Ndiek Sarr, jërëjëf. Serigne Cheikh Abdou Aziz, bis bi rafet na, ndax damay wax ni Serigne Cheikh Mbacké 1912 la, 12 ak 27, 14 at la. Bi fi Serigne Touba di jógee, booba mi ngi jàng alxuraan. Serigne Modou Moustapha fab liggéey bi, téyel ko boppam, gaaral ko boppam, taxawul ko boppam ba mu mel nii. La sëriñ bi bëggoon nag ba tax mu wax ni wajaal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Cheikh Mouhamadou Moustapha, bayit woowu Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko matérialisé, ndax moo fab Serigne Touba yóbbu ko Touba. Kon Serigne Cheikh Abdou Lahad, sëñ Cheikh Abdou Aziz, ñu ngi lay sant. Liggéey bu melee nii dañ ciy sagu, ndax buñ ko dénkoon Serigne Abdou Lahad mii, boo jógee ñëppay ànd ak moom, ndax Serigne Touba kër gi benn bopp la. Waaye buñ ko jëlee jox la ko, nga bokk kër Cheikh Mahamadou Lamine Bara, fan yi lekkoo, naanoo, nelawoo ba yandoor, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, yaa ngi ci xar sa tànk Tuuba ba mel nii. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Abdoul Aziz Kebe, ñoo ngi lay sant. Serigne Khadim Lo Gaydel, ñoo ngi lay sant di la gërëm. Grand Serigne Bassirou Ibrahima Diagne, ñu ngi lay sant, di sant Serigne Abdoulaye Makhtar Diop, di sant mboolem kilifa diine yi fi teew yépp. Serigne Touba nag kenn du moom, ndax moo wax ni tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wan nabi lan yuskara. Képp koo xam ni nanguloo ma, boo demee ca Kaaba gi di wër Rasulullah, du la nangul, sunu borom du la nangul. Loolu nag, pour nga nangu ko, da ngay gis, da ngay jëfandikoo tasawuf, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni ittibaawu xaqi sayxil murabbi asamu min xaqil walid, li anna sayxal murabbi yurabbi ar ruux wa yuraqi ila llahi, fala budda lahu min duxuli janna, wal walidu yurabbi al jisma faqat, imma min duxuli janna wa imma min duxuli naar. Loolu nag, ku déggul tasawuf, nangu woo ni sunu boroom lépp moom la, te bu ko neexee mu fab ab jaamam yëkkati ko, teg ko ci kaw ñépp, te Sëriñ Tuubaa loolu ko sunu boroom defal. Kon bis bi ñoo ngi ciy sant mbokk yi, di gërëm ñépp, di ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, de génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Mahamadou Muntaxa, Cheikh Basirou, santal ñu Sëriñ Mahamadou Muntaxa. Sëriñ Mahamadou Muntaxa dafa nangul ay magam, tarbiyewu ay baayam, bayan bii ñëw ci moom. Dama koy wax ni ko màggal 2017, taxawaay bi nga am ci wetu Sëriñ Sidi Maxtaar, ànd koog magam ja Sëriñ Basiiru Baara, jamono booba dafa nangul Sëriñ Touba ba jeex takk. Moo tax 15 jours, 20 jours après, Sëriñ Touba, sunu borom subhaanahu wa taala ni coppet Sëriñ Basiiru Baara jël yóbbu, mu fekk ay waajuram yu baaxe, jëli Sëriñ Sidi Moxtaar, fayee ko taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci yoon yi, fexe ba nga xam ne yoon wi taqul, tilimul, xajamul. Kon sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla fay. Sëriñ Cheikh Abdou Aziz, ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant mbokki taalibe yi.
Mbokki taalibe yi, sëriñ bi li mu bëgg lépp yéen a ngi ci, mooy jàng alxuraan ak jàngu xasida. Buñ leen woowee lu ngeen jàpp bàyyi ko ñëw ànd ak sëriñ bi ci bëgg-bëggam ba lépp jeex. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Ma fab kàddu gi jox ko sunu mag, sunu xarit, sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Aziz, mu yëkkati ay kàddoom ci kàddu yu rafet, kàddu yu tey, jàllale message uk sëriñ Ahmadou Muxtaar. Bisimilah Cheikh, sëriñ Cheikh, bisimilah, tafaddal, kàddu gaangoog Nasiru Diin Ahmed Saloum.
Sëñ Cheikh Aziz mu ci boppam mooy bëgg a wax nag, mooy bëgg a jël kàddu gi.
jërëjëf.
Moom la ñu tegoon liggéey bi ci loxoom, liggéey bu rafet boobu mu saytu ko lépp, Yàlla sama borom rafetal ko. Su ko defee ñun ñëpp dañuy àndandoo déglu.